Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Démb yema woon ak 7 fan ci weeru décembre atum 2025, mu nekkoon bis bi nga xamante ni nag ñoom waa parti Pastef dañ koo jagleel ña nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, waaye tamit nag daal di loru ci itam nag ay événement yu nga xamante ni ñoo fi xewoon diggante atum 2021 jëm atum 2024. Ay victime ak i nag njaboot ñu nga xamante ni seeni ay mbokk dañ koy des daal, ñoom ñëpp ñoo fa dayoon nag ngir waxtaanee la nga xamante ni moom moo ji li ñuy yegg seen biir xol gannaaw daal dem nag jafe-jafe yi nga xamante ni romb nañ ko. Moom Ousmane Sonko di njiital parti Pastef doon saa nag moom moo daal di présider la nga xamante ni moom moo di jotaay boobee ne ñëwaat encore ci situation bi nga xamante ni daal jamono bi ñenn ci ay victime ñu ngi koy sàkku, moo di itam nag moo di daal justice def liggéeyam ci la nga xamante ni jot nañ koo dund. Waaye daal nag Ousmane Sonko nag ñëwaat daal ci ay ponk yu bëree bëri yu mel noonu daal. Li mu jàpp rek moo daal Sénégal itam nag ñoom fi ñu ko fekk nag moo daal nag fekk daal ab justice bu nga xamante ni nag xaw naa des ci liggéeyam. Li mu jàpp rek nag moo di daal ngir loolee am nag il faut daal ay rëkk-rëkk yu bëri yu nga xamante ne nag nemmee ko dañ ko ci justice nag, loolee ñu daal koy saafara benn yoon mu daal di jeex tàkk, ngir nag ñu mën a jublu ci situation bii nii daal di koy saafaraw. Ngir loolu am nag li mu jàpp rek moo daal am na ki daal ay magistrat yu nga xamante ni dañ leen a war a changer, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci kàddu Ousmane Sonko moo daal nag li ñu bëgg rek moo di nag am ay magistrat yu nga xamante ni ay magistrat yu sérieux lañu itam nag ñu teg leen ci place boo xam ne tey jii nag askan wi bu soxlaa dinañ fexe nag ba itam nag amal ci ay liggéey yu am solo, ngir nag mën faa jaaree fomp rangoñu ña nga xamante ni ñoom la seen ay mbokk daal di lor, waaye tamit saa itam nag dëfal ña nga xamante ni ñoom ñoo jëlee woon ay gaañu gaañu ci événement yu ñu génn. Beneen itam nag mbir itam nag bu nga xamante ni daal moom Ousmane Sonko daana ci àdduna moo di digganteem ak nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Diomaye. Jàpp daal nag itam nag ñoom ñaar sax du nëbb nag yenn saa yi am na ay réeroo yu nga xamante ni dafay am seen diggante, waaye daal Ousmane Sonko itam nag daal artuwaat bu baax a baax ñenn ci ay nit yu nga xamante ni dañuy yëkkati ay kàddu yu ñagas di ci wax lu ñaaw. Jàpp ni daal tey jii ak lu mën ci am daal nag même bu dee sax man ak président Diomaye yenn saa yi ñoo am nag ay ponk yu nga xamante ni nag suñu xalaat gi dëppoo daal, xam ne ni rek moom itam daal nag tey jii projet bi nag sacrifié na ci bu baax a baax, ndax daal tëj nañ ko ci kaso ak itam nag yeneen sacrifice yoo xam ne daal def na ko. Kon daal tey jii bu tey rek ñëw ngeen fàtte lu baax la nga xamante ni démb defoon na ko. Loolee Ousmane Sonko nag démb itam daal dina koy wax ci kanamu ña nga xamante ni ñoom ñoo di itam nag ñu faree ci parti Pastef ak askanu Sénégal yëpp daal. Waaye tamit nag ñëwaat daal ci beneen ponk bu nga xamante ni nag daana ci yàbbi daal, jàpp nag moom bu ñu waxee ci mbirum candidature daal nee na sax atum 2029 bu ñu jëm daal neen daal moom li des ci ay élection ci itam nag dundam daal kenn mënu koo teree bokk, ndax itam daal nee na sax sagam bi ñu nekkee ci kujje gi nag la itam xeex daa nag ak ña nga xamante ñoo di ay naataangoom ci politique da nag sagam boobu sax la itam nag daal di réussir la nga xamante ni moom moo di combat bi. Waxuma la ak bile yoon nga xamante ni nag moom mu ngi bokk ci nguur gi. Kon daal jàpp ne daal képp ko nga xamante ni nag yaa ngi jiixi jaax nag ba xam Ousmane Sonko mën na nekk candidat am déet daal, boobaa nag da ngaa xamagul li xew dëgg-dëgg. Mbokk yi, ngi itam rek daal di àddu nag ci beneen mbir daal, wax itam nag ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum waa ji nga xamante ni moom itam nag démb daal lañ daal di for ab néewam foofee ne ci diwaanu Kaolack. Loolu nag itam saa neen daal mi ngi amee foofee ne di itam ca bras de mer bu Koundam nekk ca commune bu Kaolack. Moom daal ba tey rek ràññeeku ñu sax moom mooy kan, waaye daal ci anam bu doy waar lañ daal di fekkee la nga xamante ni moom moo di néewam, ndax sax dañoo jékki-jékki am ay nit yoo nga xamante ni daal nemmeeku nag ci lañ daal di woowee élément wu sapeur pompier nag ngir ñu nag fexe daal yóbbu ab néewam ca morgue ba nga xamante ni moo gën a jege. Waaye tamit nag daal di itam nag woo ña nga xamante ni ñoo di takk der yi yor kaaraange bi ci itam nag gox goxaat yooyee ne ba tey nag gisaguñ ci moom benn mandarga bu nga xamante ni dina tax yi ñoo xam ne kat moom mii nii moom mooy diw ak fii dëkk daal néewam yóbbu nañ ko ca morgue ba nga xamante ni moom moo gën a jege ci gox goxaat yooyee ne. Mbokk yi, ab beneen jéye bu nga xamante ni xew na ci diwaanu Mboro di itam nag ab commune bu nga xamante ni mu ngi ci département bu Tivaouane, ñeel daal benn itam nag chef de quartier bu nga xamante ni daal nee nañ sax moom mii ay samba booy ñoo ko dogale ci buntu këram nag daal di koy dóor ay jaasi ba ñu koy toggal xewar. Jamono bii sax neen daal nag moom saa jëlee na ci ay gaañu gaañu yu métti métti, ña ko def nag kenn xamagul ñan la ak fan lañ jóge ak itam sax la moo daal di nag sabab la nga xamante ni moom moo xew ci mbirum daal chef de quartier bu Kër Magor nekk nag foofee leen ci diwaanu Mboro. Jamono bii daal nag nee itam sax neen daal moom mi porté na benn, waaye itam sax ibbi nañu la nga xamante ni moo di ab l'enquête gannaaw bi samba booy nag itam nag attaqué moom chef de quartier bi nag yóbbu téléphone portable ak Yeneen itam nag jumtukaay yu nga xamante ni moom moo ko daal di yoroon. Mu nekk daal nag ab insécurité bu nga xamante ni jamono bi daal daal dinay posé bu baax a baax ci diwaanu Mboro ak li ko wër. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àdduna ko ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni ñoom waa section de recherche bu Dakar daal dinañ koy amal nag itam nag gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni jot nañ ko ci ay itam nag gannaaw plainte yu nga xamante ni nag dañ koo jébbal contre X ci nag itam daal ab fraude bancaire yu nga xamante ni dañ ko daal di nemmeeku. Ci ñoon daal di nag lañ daal di identifier ab benn réseau bu nga xamante ni daal nag ñoom leen rek moom moo nekkoon seen liggéey daal moo nag defar ay carte d'identité yu nga xamante ni daal baaxul. Maanaam daal dañuy dem nag maanaam defar ay carte d'identité daal neen saa yooyu daal ay fausse carte d'identité, waaye dem ibbee ci ay itam nag numéro téléphone ba sax mën a itam nag atteindre ay compte bancaire jàmbur, itam nag seen itam nag yeneen xeetu compte yoo xam ne daal ci itam nag mbirum mobile money la. Loolu daal nag neen saa moo tax daal gannaaw nag itam bi ñuy bi am nag jàpp nañ leen ñu bëri ñoom sax itam nag neen daal itam nag dañoo daal daw waa ñeen ñoom te nañ loxo. Jamono bi nag li leen toppee rek moom moo daal mbirum association de malfaiteurs ak tamit sax faux usage de faux, waaye tamit nag mbirum usurpation de ligne téléphonique ak itam nag yeneen xeetu daal itam nag ñaawteef yu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal. Tax sax daal ñoom jàpp nañ leen ba itam bu ñu moto sax daañu leen jébbal procureur de la République. Mbokk yi, ñu itam daal àdduna ko ci itam nag mbir yu nga xamante ni démb leen wax nañ ko ci daanu kees kaay gannaaw daal ay combat de lutte yu nga xamante ni nag ñemmeeku nañ ko foofee ne ca de course bu njaw ma ko du jóob nag neel dàkk nekk daal ay combat de lutte yu bëree bëri yu nga xamante ni démb amoon na fa. Loolee nag moo dem ba jur saa nag daal ay agression yu bëree bëri yu nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko ci ay ndaw yu nga xamante ni daal neen sax dañoo àndoon ak itam nag xale yu nga xamante ni day dem nag ñëwoon di bëre foofee ne ci noonu itam nag danañ sax daal sàcc nañ fa ay téléphone portable, ay bijoux jàmbur ak itam sax ay moto Jakarta yu nga xamante ni daal nag neen sax seen ay borom daal noonee lañ ko itam nag nangoo daal di dem. Li xawoon apaiser après situation bi nag moo daal itam nag police bi nga xamante ni diggante commissariat central premier arrondissement ak nag Parcelles daal itam nag ñoom ñoo def ab renfort nag ñu sax itam nag fexe daal ba aar kaaraange askan wi ba situation boobee itam nag daal di delluwaat itam nag ci jàmm ak salaam. Mbokk yi, askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne ci diwaan Dodel nag itam nag ab commune bu nga xamante ni mi ngi ci biir Fuuta, ñoom itam daal nag démb nag daal di wane nag seenu naka, rawatina sax nag association bii di Kawra Dodel nag itam nag ñoom ki seen turu porte parole bii di Abou Ndiaye Sall daal itam nag ñoom daal ñu den bu baax a baax yenn ci ay manquement yu nga xamante ni nag dëkk bi am nañ ko. Lu mel ne daal nag seen bac bu nga xamante ni daanaka ay weer a ngi nii mënta jéggil kenn ngir dem diggante dëkk ak dëkk. Waaye tamit daal nag foofee sax nekk na daal ab commune bu nga xamante ni bëri na ay manquement, wérgu yaram bi demeewul noonu, mbirum te nag béy bi ak nag mbirum économie daal lépp nag itam nag dafa xaw a suuxee. Itam nag dem nañ saa leen daal ba itam nag benn luuma bu nga xamante ni daanaka sax bokk na ci luuma yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a rëy ci itam nag gox goxaat yi sax jamono bi daal neen sax dafa xaw a dellu ginnaaw. Tax daal ñoom jamono bii ñoom ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci diwaan Dodel nag ñu ngi tàllal loxo kilifa ya nga xamante ni nag ñoo nekk fii ci biir réew mi ngir nag situation yooyee ne daal di saafaraw nu mu gën a gaawee. Lu ko mooy nag itam daal musiba itam nag nar na fa am di daal mbirum koom-koom ak li caaju. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni tey jii moo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuuti ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, ci seen fait divers du jour la ñuy ñëw, waaye itam ne andi leen le point un peu ci situation wu daara ji nga xamante ne nag projet bi dañ ko sàkku nag ngir nag mu jaar ci suñu loxo ngir nag yéen itam ñu dëtal leen ko ngir nag lu ci waay mën na def ko ci. Macha Allah, ni ma ko waxee woon démb, am nañu gum daanaka njëgu benn tonne ciment. Alhamdulilah, ku Yàlla mën loo nga jënd ciment, maanaam nga ne ñu ko jënd nañ joxe naa baax na. Waaye tamit itam nag ku Yàlla mën loo tamit maanaam mën nga ñëw envoyé ci 75 525 52 16, 75 525 52 16, boobu mooy Wave bi, wala Orange Money bi 77 618 62 08. Ñaari numéro yëpp mbokk yi itam nag kuñ ci maanaam woore incha Allah daan ci andil ay leeral. Mbokk yi, xam naa daan ci ñëwaat ci fin wu émission. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey dañuy itam nag ñëw ci mbiru benn waay ju nga xamante ni nee nañu waa commissariat d'arrondissement bu Thiaroye ñoom ñoo ko daal di jàpp, ndax moom ñaari mbir lañ koy toppee. Xam nga benn guddi ñu jàppale nag ci ñaari délit moom loolu dina xaw a doy waar, ndax moom bu njëkk moo di dañ koy toppee mbirum amoon yéene sàkku, maanaam tentative de viol, bokkul ak viol, tentative de viol, maanaam dafa amoon yéene, amoon intention wu sàkku benn xale bu jigéen bu nga xamante ni dafa itam nag amagul 18 ans, maanaam xale bu jigéen bi sax mineur la, 13 ans la toll. Waaye tamit ñu jàpp ko ci beneen délit moo di production et vente d'aliments impropres à la consommation.
Waaye tamit défaut d'autorisation de fabrication et de mise en vente de sachets d'eau, waaye tamit mise en danger de la vie d'autrui. Yooyu yëpp daal nekk na ci ay charte yu nga xamante ni tegu na ci ndodam. Waaye mbokk yi, pour ma bara rek ngeen xam ni mu demee mboot yi, neen daal moom magu xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la bëggoon sàkku, kooku sax moo ko daal di porter plainte. Ndax bu ñu ñëwaatee ci xibaar yi, moom waa ji nga xamante ni dafay liggéey ci itam nag jaay ay ndox ak yooyu, defar ay sachet, dafa sàkku woon ngir ñu may ko xale bu jigéen bi nga xamante ni mu lu dul 13 ans. Moom nag loolu la xibaar yi wax, xale bu jigéen bi nee nañu 13 ans la toll. Ci noonu daal nee nañu bisub 20 fan ci weeru novembre atum 2025, maanaam 20 novembre 2025, ci daal la waxoon ña nga xamante ni ñoom ñoo di wayjuru xale bu jigéen bi kat pour ñu bàyyi ko mu ànd ak xale bu jigéen bi mu yóbbu ko seen dëkk Kaffrine ngir mu présenté ko yaayam ak papam. Moom nee na intention boobu la amoon. Man nag li ma jaaxal moo di kay xanaa soo bëggee kay yow jarul dem présenté, da ngay yónni say mbokk kay ñëw waxtaan si ñaan si, waaye jox leen ma ko ma dem présenté ko sama papa ak sama yaay. Moom loolu tamit xam naa ni beneen kaa la. Noonu nag waa gi nee nañ bisu 20 fan ci weeru novembre atum 2025 waxtu 19 heures ci lañu quitté ci diwaanu Ndakaaru Njaay nag yéeg ci benn oto bu nga xamante ni mi ngi doon dem Kaolack. Ci noonu nag bi ñu àggee fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Kaolack, moom waa ji ne xale bu jigéen bi ne nañu wàcc Kaolack ndax dama bëgg a jaar ci sama benn sœur bu nga xamante ni mi ngi fii ci benn hôtel, moom foofu lay liggéeyee. Bu ko defee daal ma jàppale ko ñu fanaan foofu ba suba ma ñu soog a continuer. Nee nag waa ji ñëw ci hôtel ba waaye fekku fa ka nga xamante ni moom moo di sëram. Waaye tey nag toog xaar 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 ba xaaju guddi kat mu ne kon finalement daal xam naa ni kon man ak yow il faut ñu fanaan fii ba suba, boo ko defee nag ñu soog a maanaam continuer dem Kaffrine. Noonu ñu jël seen chambre d'hôtel ñoom ñaar fanaan. Mais nag neen daal bi guddi gi demee ba seet nag xam naa nag waa jigéen ne jikkoy sama cousin Ama Thiam moom daal bëgg nag soppi doxalin, bëgg a yegg ci kaw xale bu jigéen bi. Mais xale bu jigéen nag ne ko wax dëgg fa Yàlla duma la jox sama bopp ndax man mosuma xam góor. Noonu nag xale bu jigéen bi daal dem ba màtt ko ci mbaggam càmmoñ. Loolu la information yi daal di wax. Noonu nag yu xooy bari, waaye xale bu jigéen bi waaj na ko kon daal kon bu subaa daal nga ñibbi seen kër. Bisub 5 fan ci weeru décembre atum 2025 nag ci nag la mag gi daal di porter plainte yóbbu ko ca commissariat bu Caaroy, wax leen ni daal am na benn waay bu nga xamante ni mu ngi dëkk ca jiite Caaroy kaw, moom daal moo bëggoon sàkku sama rakk bu jigéen. Ñoom takk der yi bi ñuy dem ci kër gi benn intention kese lañu amoon, mooy jàpp ko parce que dañ ko daal di maanaam porter plainte ndax dafa amoon yéene sàkku ab xale bu jigéen. Ndekete yoo nag moom am na leneen lu nga xamante ni làqatu na ci ginnaaw. Ndeke moom daal ca kër ga mu dëkk mu ngi fa defar ay machine am di jaay ndox. Waaw, di jaay ndox comme sachet ndox yi nga xamante ni ñu ngi koy naan ci mbedd mi rek ndeysaan. Am na ci nag ñoo xamante ni macha Allah liggéey bu mucc ay lañuy def, waaye nag nga la képp ku ci amul ndigal nag bu ko def, ndax loo xamante ni tey jii ci biiru nit la jëm, loolu il faut nga am ndigal. Bi ñu nee cëpp nag lay yi ci biir kër gi nag fekk ko daal moom ci local bu nga xamante ni maanaam xet gi ret doy na waar. Ci nag lañ fekk daal benn réservoir bu nga xamante ni dafa branché wu ci benn machine bu nga xamante ni moom mooy defar sachet yi. Waaye tamit fekk nañ fa sax maanaam piliwu 56 paquets yu nga xamante ni daal sachet ndox la, ñu tuddee ko si bon zamzam. Noonu daal nee nañu lañu lal ndox mi daal ci ay maanaam basang yoo xamante ni mar détail. Ci noonu nag lañ ko jàppee, ñu ne ko yow attends, fii nga dëkk? Mu ne leen waaw, fii nii laay liggéeyee. Ñu laaj ko Ne ko mais yow génneel ñu kayit yu nga xamante ni tey jii kat dafay wane ni kat am nga ndigal pour def liggéey bi. Mais moom daal ndekk xam naa ne daa dëgër fit ba mel ni Amath Thiam sama cousin, amu ci benn yoon fit. Xam nga Sénégal nag nit ñi dañuy toog ndeysaan naan dëkk bi daa dëgër, daa dëgër, daa dëgër, xëy dugg ci business yoo xamante ni wóor na leen que lii boo koy def mais dañ cee war a am ndigal. Nit ki ak lu mënti am dañ cee war a am ndigal. Waxuma nag loo xamante ni que tey jii askan wi yëpp la nar a laal, ndax ndox moo xam nga nit dina romb mar ne la jaay ma ndox, kooku tey jii boo ko jaayee ndox mu naan maar di taal dara dara dal ko, dañ naan kon yow yaay fautif bi. Noonu kon ñu laaj ko, moom daal génnewul benn këyit bu nga xamante ni firnde na ni kat dafa doon yëngatu ci mbirum njaayum ndox. Léegi nag mbir mi gën a compliqué, la ñuy naan yow ñi lay jiiñ nangam fekk la ngay soccoo yaxu nangam. Xam nga loolu doy na waar. Ci lañ ko jàppee nag yóbbu ko, waaye encore saisirale la nga xamante ni nag loolee la ñu fekk foofu mu di sachet ndox yi ak itam na nga xamante ni foofu environnement ba mel na ko fa te waru ko woon mel. Loolu lépp takk der itam nag ñoo def ci liggéey bu mucc ayib nag, daal di koy photo, daal di koy téye. Waaye nag mbokk yi, bi mu àggee ci kanamu ña nga xamante ni nag ñoo di enquêteurs yi, njëkkee ak moom ci situation bi diggante moom ak xale bu jigéen bi. Moom daal ñu laaj ko ne ko yow xam nga xale sàngam? Mu ne waaw xam naa ko. Loo leen sekk? Ah ñun ñaar de dañoo sekk ndax dañuy génn. Mais yow dangaa waxoon da nga ko yóbbu présenté ko say waajur, mais finalement la nga waxoon ak la nga def bokkul, ndax da ngeen a ànd ba Kaolack nga def prétexte wàcc benn hôtel bëggoon tëddee xale bi. Mu waat barki Yàlla wóor na Yàlla def ma ko. Xam nga rek yenn saay moom gars yi moom ñoom moom xam nga boo tiitee si jàkkaarloo nag borom garaad yi ndeysaan xam naa ne di nga waat façon waat bu ne, mais nag ñoom kenn mun leen ndax ndeysaan sama mbokk yi nuyu bu baax a baax sama frère adjudant Diop depuis Guédiawaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jàmbaar ndeysaan, nekkoon Thiès def fi liggéey bu am solo. Ah maa ngi leen nuyu sama xarit adjudant yi ak tamit adjudant Sow bu commissariat bu Ngent, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax macha allah. Ah nuyu tamit Major Guèye, ah Major Abdou Guèye moom itam di ko nuyu bu baax ndeysaan, di ko baax ndeysaan. Xam nga yenn saa yi nit ndeysaan nga jàpp ni bàyyi wala xel, fekk nag bàyyi na la xel. Loolu nag itam moo ñu dal ci moom Major Guèye ndeysaan, jaar këram rek ci ay circonstances am ku ñu fa doon seet ndekete yoo nag ndeke moom tamit ci ñiy déglu revue de presse bi la ndeysaan. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, te ñoom kenn mun leen nax ñoom takk der yi. Moom daal mu waat ay waatam dem daal xale bu jigéen tak wax carrément ni mbir yi demee, ne kii daf maa bëggoon takk, nee na yeeyaay daf maa bëggoon takk. Man nag li ma jaaxal moo di xale bu jigéen kon est-ce que kon 13 ans la am, ndax xale bu am 13 ans nag nuñ koy maye. Man loolu itam nag def na ma équation. Waaye tamit yaayu xale bu jigéen tamit moom ni muy bàyyee, naka lay bàyyee ña nga xamante ni ñoo di maanaam ñi mu xamul seen doom di dem foofu. Tey jii kat kay am na ko bëgg sa doom, mais ngalla ne ko ñëwal sama kër, bu ñëwee waxtaan si, nijaay yaa ngi foofu, bàjjen yaa ngi foofu, bu ñuy maye maye, mais jox ma sa doom ma dem présenté ko sama yaay ak sama papa. Loolu moom maa ngi koy soog a dégg. Moo taxit daal xale bu jigéen bi waa gi nekkee moom beneen intention la amoon ci moom, mu di daal yegg ci kawam dem yoonam, te loolu mujjeewul am. Jamono bii nag may wax ak yéen moom waa jàpp nañ ko ba placé nañ ko en garde à vue, te xam naa sax tey jii bu ñu moytuwul daañu ko jébal procureur de la République di ko toppee ñaar tentative de viol. Wax ma leen ba tey daf ko viol de, mais maanaam le fait que rek mu am intention ni daf koy sàkku rek, loolu yoon daf ko bañ. Te nag jigéen wax dëgg fa Yàlla dañu ne war a protéger ci yu mel ni tentative de viol am na, waaye tamit ñu toppee ko daay dem nag mbirum yor ab bërëb bu nga xamante ni dafay doon jaay ndox te amu ci benn yoon digal. Kon nag mbokk yi, képp koo xamante ni daal yaa ngi yëngu ci defar ñam muy dem ci biiru nit, ngalla na nga am digal, ndax ëllëg ci biir kat mbokk yi boo ko amul buñ la jàppee nag yaa doon sa bopp mbokk yi. Mu ngi noonu daal, fii la mbir mi toll. Xam naa lu ci bees incha allah bu ci jotaatee ay xibaar mbokk yi daañ ci ànd ak yéen incha allah mbokk yi. Waaye daal li moo nekkoon tey fait divers bi. Xam naa nag mbokk yi bala ma ñëw ak yéen ci seen motivation du jour, balaa ñoo tàggatoo itam nag mbokk yi ñëw ak yéen nag ci liggéeyu daara ji nga xam ne nag mi ngi ci quartier sant Yàlla bu Pout, nga xam ne nag fa ñu am seen terrain, ndax daara ji ñoom fi ñu nekk instant bi moomuñu ko, te sax ay doom jàmbur yoo xam te ne ndeysaan ñii seen ay waajur dañoo génn àdduna, amuñu doole, bëgg seen doom jàng tax ñu andi leen foofu, ñii seen doom amuñu doole, ñii seen doom maanaam ñii seen njaboot tabaarakallaahu dem ba tëleen ñu am courage kat jox ko sëriñ daara bi, moom itam mu ciy góorgóorlu. Waaye daal loolu lépp nag tegu ci ndodd sëriñ daara bi, taxit na daal nag moom bi mu contacté suñu kilifa gi, moom itam nag mu nañu kat liggéey baa ngoog doxal ko, xam nga fi nga koy jaar.
Ñun itam nag mbokk yi ñu ciy waslu ak rek. Numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16. Orange Money bi mooy 77 618 62 08. Mbokk yi daal liggéey baa ngoog. Man nag li ma ñaan Yàlla mbokk yi moo di ñu dund ñu ñëpp ba ñu toog ne kat daara gi tey dañ koy inauguré, ndax nag dañuy naan mbooloo lu mu mën, mbooloo mooy doole. Kon tey jii daal yóbbu ma déglu, bul xeeb bisu tey jii sa 1000 francs, sa 2000 francs, sa 500 bu la Yàlla may tamit nga mën a jënd tonne ciment nekkat lii jënd naa ko, Aboubacar Anne jënd naa ko. Boo jëndee tonne ciment naa ne kat yóbbu ko pour place sàngam incha allah. Te man sax li may gën a sax moo dina gis ñoo xamante ni dañuy jënd tonne ciment kat ne ma jënd naa ko, mi ngi bërëb sàngam, jël ko ngeen yóbbu ko. Ndax nag loolu mooy satisfait, ndax projet la, maanaam du mbiru ku feebar ku ñu jaay, déedéet, dañuy tabax bërëb boo xamante ne ay xale dañ fay jàngee. Kon nag kon ku am suuf jëndal, ku am ciment jëndal, ku am fer jëndal. Ku nag itam nag Yàlla mooy loolu tamit mbokk yi, mën nga ñu envoyé ci 75 525 52 16, dajale ko nag ba ñu am nombre de tonnes ciment jënd ko incha allah, jéem ko yóbbu. Ndax daal bëgg nañu nag mbokk yi fii ak décembre di jeex ak janvier bi daal mbokk yi ñu yóbbu ko au moins nag liggéey yu mën a bar ba balaa weeru koor incha allah mbokk yi xale yi dëkk seen daara bopp ba ëllëg ci biir kenn du leen génne. Ndax nag ñoom fañ nekk nag neex naa dégg, ndax boroom kër gi de nag dafa soxla këram. Ndax nag tey jii képp ku ne yaa ngi ñaan Yàlla am sa kër bopp nag ñëw dëkk fa. Xëy na nag boroom kër gi moom daf ko itam nag defaroon, amagul ci itam nag maanaam occasion pour dëkk ci, tax mu jox ko alxuraanu karim moom tamit. Kon gàcce ngalaama daal. Kon mbokk yi liggéey baa ngoog, ku ci jàpp daal xamal ni que Yàlla rek nga ko defal macha allah. Ñu ngi gis itam nag participation yi ndeysaan, ñi itam nag gis de def ci ay yéen yu mat sëkk macha allah mbokk yi. Kon daal dañ koy tëjee rek ak seen motivation du jour, ndax xam nga ni ma koy waxee bis bu nekk rek mbokk yi ñu ànd ak yéen ci seen motivation du jour, ndax nag fàttali dafay am solo. Ndax am na koo xamante ni mi ngi toog ndeysaan mbokk yi, mi ngi yëg ci xolam loo xamante ni mënu ko partager ak kenn. Genre kàddu yi nag mooy tax tey jii itam mu amaat courage soulagé wu. Dafa am ku ma woo barki démb, étudiant la ndeysaan, mu ne ma ah man kat dama jàng ba am sama diplôme waaye maanaam amuma liggéey. Mu ne waaye bi ma waxee kat ne ma kat itam ndaw day góorgóorlu bu mu yàkkamti nga wax affaire de café, nee na daal moom ci la xool koñam ba mu dëkk daaj fa ab table, nee na daal moom commencé naa jaay café keroog, mais nee na ma Aboubacar Anne lii dama ko yéex a def, ndax instant bi gis naa ne daal su ma ci ngoyee jàpp ci itam nag du ma ñee kenn. Kon noonu la rek mbokk yi, nit ñi bu ñu yàkkamti macha allah. Sëñ Babacar Sy Mansour nag moo daan wax naan ndaw, wala moo daan wax naan aduna, mooy wax naan sax Yàlla Yàlla guddal fanam. Sëñ Babacar Mansour mooy wax naan aduna kenn du ko jekku fii ak Yàlla àndu ci. Chaque jour wala chaque fois ma àndu situation bi ndax dafa am solo. Sëñ Babacar Sy Mansour nee na aduna kenn du ko jekku fii ak Yàlla àndu ci. Am na koo xamante ne tey jii mbokk yi mu ngi liggéey guddeeg bëccëg suba ak ngoon, yéene moo di mu am kër. Mais mbokk yi bu dee kooku tey jii Yàlla dogalul ci moom kër, xam nga la Yàlla di xaar, dina am doomam joo xamante ni dafay juddu, moom moo koy fayal jàngam moom waa ji. Kooku dem nag ba nekk avocat mbaa juriste mbaa président de la république, ñëw fekk ko ca penc ba mu toog di waxtaan, ñëw gaare otom kat ne ko bàyyi oto bi maa la ko jëndal wala ba génn naa la kër kaañ dem. Ci moment boo xamante ni yow ña nga daan gis ñu jënd oto ñoom retraité nañu ba itam sax maanaam seen àdduna demetul noonu mbokk yi. Kon nag mbokk yi àdduna kenn du ko jekku fii ak Yàlla àndu ci. Nit ki fii ak Yàlla dogal na ne kat yow di nga toog kontaan ci sa donkaasi gi, billaahi kenn mën la koo xañ. Kon la nga war a def moo di gëm ni yow da ngay sabablu rek. Boo xëyee bu dee da ngay jaay gerte, demal jaay gerte. Bu dee da ngay yenu maanaam siwo di jaay màdd, jaayil màdd. Bu dee da ngay wut xaalis comme sama ku Aminata Thiam di jaay ay terrain, demal jaay ko. Bu dee itam Yàlla def na toog comme Aboubacar Anne ngay journaliste, mais nekk ci rek bul yàqamti. Gis nga Yàlla képp ku mu diggal ni kat di nga am nangam di nga ko am. Yàlla nag Alaaj Idrissa Gay laay dégg muy wax naan mën na la dig bërigo lem 17 heures, waaye 16h55 mu andi la maanaam ñaari bërigo kaani. Léegi nag boo saalitee bàyyi kaani googu nag mbokk yi, ah lem bi nag bu 17 heures ñëwee kon du la fekk. Kon nit da ngay muñ sabablu gëm ni Yàllaa fi nekk. Mbokk yi àdduna bi Yàllaa fi nekk, kenn new fi. Ku la wax ne la saa man doo dund, ne ko bi ma Yàlla di bind fa fan nga nekkoon. Te nag Yàlla bi muy maye boobu ñaan xewagul, ndax ku ñu ëmb ci sa biiru yaay lépp loo war a lekk da nga koy lekk, lépp loo war a naan da nga koy naan, te kii mun ki dara. Kon ku fi toog jàpp ni moom milliardaire la ba tax tey jii boo ko toppul doo am, ne ko hee li nga am Yàllaa ko moom, ndax nag Yàlla moo ne maa indakum yanfaddu wa maa indallaahi baaqin. Gis nga Yàlla li mu yor du jeex mbokk yi, te nag Yàlla magasin am la yor. Ñun ñëpp nañ ko ñaan Yàlla.
Te Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na jaam bu amul volonté, Yàlla gedd na ko. Nañu am volonté rek, mbokk yi. Adduna bi métti na, billaahi. Fii képp koo gis am na lu mu téye ci biir xolam, yàkkamti am ko. Waaye bu ñu yàkkamti, mbokk yi, ñu bëree bëri li leen sànk moo di yàkkamti. Bu dee Yàlla daf la may ngay lekk mbaxal, lekk keccax, sombi, billaahi muñal, bis dina ñëw sa kër dina fees dell ak ginaar. Bu dee ci location nga nekk tax nga dem ba sari, jàppal ni ëllëg ci biir, même bu dul yow, Yàlla dina la may doom joo xamante ni moo la jëndal kër nga dugg ci, mbokk yi. Kon bu ñu yàkkamti, Yàllaa fi ne. Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew, mbokk yi. Xol yi Yàlla na ko Yàlla tàppe. Nit ku ne boo yeewoo yéene sa bopp jàmm. Gis nga li Thierno Ibrahima Dia di wax naan Yàlla na Yàlla neexal réew mi. Réew mi Yàlla rek moo koy neexal, du Sonko, du Jomay, du keneen ak keneen. Xam nga kan la? Yàlla mooy neexal réew mi. Ni mu koy neexale nag moo di ñun ñëpp ñu tàppe suñu xol nag, defar jikko yi. Buñ ko defaree léegi ñu raw yeneen réew yi, mbokk yi. Bëri na lu ñu tànde moo di ñàkk a jub, ñàkk am jikko bu rafet. Te nag gis nañ sax ci itam nag maanaam siglu régime bi mu di jub, jubal, jubbanti. Ku jub nga jubal nga jubbanti. Gëm naa ni Yàlla lépp luy doxal réew dina ko andi ci réew, mbokk yi. Yàlla def jàmm ci réew, mbokk yi. Fu waay nekk rek, ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax, macha Allah, Alaaj Maour Mbaye, di ko nuyu bu baax. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ziar Alaaji Cheikh Thiam, moom itam ñu ngi koy nuyu depuis Italie. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaamu Tukulóor de la diaspora, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Njoon, Oustaz Medoune Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Waaye tamit nag nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, soxna Aminata Dieng depuis Maroc, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Ah, nuyu itam bu baax a baax itam nag ki nga xamante ni nag moom moo di Xaaj Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ziar itam tamit bu baax a baax, macha Allah, soxna Aram Fall, maa ngi koy ziar. Adja Like Fall, moom itam depuis Thiès, maa ngi koy ziar. Ah, nuyu itam bu baax a baax nag soxna Ami Sène, maa ngi koy ziar. Soxna itam nag Adja Yaay Fatou Mbaye, suma jiwul, moom itam depuis Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, nuyu tamit Thierno Seydou Nourou Kane, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ak daal mbokk yi, fu waay nekk rek, nuyu bu baax a baax nag suñu kër bopp, kër Yakhary Events, mbokk yi, di suñu kër gu nga xamante ni, macha Allah, mbokk yi, lépp lu jëm ci événementiel. Yow miy takk soxna, waxuma nag Ama Thiam sama cousin bi ragal takk ñaareel, moom xam naa du ko mos a woo moom, waaw, ndax moom amul fit. Waaw, yow miy takk soxna, yow mi am événement, gàmmu, conférence, ah, ak ngénte, ndeyele ak yi ci aju daal, boo woowee kër Yakhary Events, dèjà ñoom dinañ andil matériel bu mat sëkk, dinañ tàntal. Ah, waaye tamit nag lu jëm nag ci service traiteur moom, réew mi moom gisuma ko leen ko dàq. Seen numéro 77 220 44 20, mbokk yi, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Sama yaay Adja Madou Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi. Kon daal mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi, macha Allah, mbokk yi. Nuyu tamit bu baax a baax, fàttewuma benn yoon njabootu Adja Wul Fofana, moom itam ndeysaan dem na waaye demul, ndax njabootam ñoo ngi fi, macha Allah. Ñoom itam ñaanal leen Yàlla, Yàlla Yàlla guddal seen fan, macha Allah, mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.